Encouragé ak ku koy dëgëral wala ku d'accord ci moom ak li mu wax nii. Bu manifestation amatee, bu ngeen demee ci kër gaa yi, ña nga fa ak alal ju baree bari. Alaaji, ku bëgg a jiite am réew, bëgg a nekk président ci réew mi, wax jooju sa say wax la war a doon.
Waaw, xam nga man dama jàpp ni waxu politique.
Waaw.
Xam nga man bon gis-gis yu wuute la par rapport ak ñenn ñi nga xamante ni dégg naa ñu bari ñoo xamante ni bi gis nañ ni li mu wax waru ko wax.
Yow loolu foo koy layale?
Mais fi ma koy layale du caag ni damay lay rek pour lay.
Waaw.
Parce que tamit teg naa ay argument yoo xamante ne bi jàpp naa ni wér na, yoo xam ne bu ci nit ñi sukkandikoo war nañu mën a dégg wax ji. Xam nga wax joo gis rek, boo ñëwee ci wax ji directement rek, tey jii boo ñëwoon rek ñu ne la Ousmane Sonko nee na nga ne lu loolu waru ko wax.
Waaw.
Question bi nga war a njëkk a posé mooy lu tax mu war a wax lii.
Léegi lu tax mu wax?
D'abord loolu mooy li nga war a njëkk a laaj.
Waaw.
Lan moo tax mu war a wax lii?
Waaw.
Nga dellu ginnaaw xool li nga xamante ni bi mooy li xew.
Lu xew.
Nga soog koo lëkkale gam-gamle koog lii, seet ndax wax ji war na, waxu na wala waxuwut. Parce que dañoo nekk ci réew moo xam ni réew muñ ne am na yoon.
Waaw.
Ay nit ñu làqatuwut, nëbbatuwuñ.
Waaw.
Di publier daal di ne kër diwa ngi nii, kër diwa ngi nii, adresse diwa ngi nii.
Waaw. Waaw.
Ousmane Sonko taxaw ba muy avant muy wax daal ne sunu adresse yi ñuy wane ne làqatuwut, ñun xam nañ, ñëpp xam nañ fi ñu dëkk.
Waaw. Waaw.
Jarut ñuy jël di jéem a tiital nit ñi naan kër Khalifa Sall ngi, kër Déthié Fall ngi nii, adresse Barthélemy ngi, adresse Ousmane Sonko ngi. Te loolu ñi nga xam ne ñoo yor yoon waroon cee wax, waxuñu ci. Ñu ne selaw noppi. Léegi nag moom nit la ku am xel ak xalaat, xam na ni ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñoo mën a fay ay nit.
Waaw.
Ñi ñuy fay xaalis rek lañ leen di fay. Xaalis rek lañ bëgg. Mu wan leen ne ñun de yoruñu dara, waaye wax ci biir wax ji ne leen ku ñaan Farba Ngom.
Waaw.
Sàcc nañ ko barki démb boo njaay 800 millions.
Waaw.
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 Seen kër ya ñoom ñi ay milliards a fa ne. Alal ju du jeexal fa. Yaa ngi dégg? Bés bu manifestation amatee,
Waaw.
bu ngeen demee ci seen kër yi ay milliards ngeen fay fekk.
Maanaam bu ngeen demee ay millionnaires.
Donc maanaam balu tengs bi gaa yi doon sànni da leen koo dellu.
Maanaam kon 25 000 yi ñu lay fay nga dem xeexi.
Waaw.
Nee na la mën ngaa nekk milliardaire tey.
Mën ngaa nekk milliardaire tey.
Ndax Ña la yebal ay millionnaire, ay milliardaire lañ.
léegi looy def yow? Waaw.
Te alal jàng seen kër.
Waaw. Donc da leen koo delloo.
Yow foofu nga gisee.
C'est que nag bu leen ko delloo nag nga ne voilà sa waay li mu wax dafa ñaaw, mais te deltuwuñ ginnaaw ne ñii li ñuy def ñaaw na, na ci état wax.
Waaw.
Te ñooñu li tax ñu di ko def am sañ-sañu ne fàng di ko def, c'est parce que dañu ne ñoom état lañ àndal rek moo tax ñu am sañ-sañ bi di ko def, parce que bu doon ànd yoog état ñuy def lu ni mel léegi tey ñu jàpp leen.
Waaw.
Tey jii bu ku jëloon fii di commencer publier ay naan adresse diwa ngi nii, adresse diwa ngi nii, ñu nekk ci état léegi ñu woo la.
Yow mbaa yëg nga ni defe naa nettali naa la ko fi, mbaa yëg nga ni lu ñu mas a waxtaan ma ak yow.
Waaw.
Gars yi am nañ benn groupe nervi boo xam ne fa lañ koy dugal. Xam nga wax naa la fi, nee naa la daje naa ak benn waay bu punkal. Mu ni ma moytu leen yow ak saa njóogu. Affaire yi fa mu jëm dafa garaaw te xàmme nañ leen. Lu ngeen wax ñu ngi koy dugal ci nangam te waa ji fa mu jëm dafa garaaw. Yëg nga ni nettali naa la ko te loolu mi ngi fi. Kii wax loolu pourtant mi ngi fi, jàpp ni daal yow mën nga menacer ku la neex te dara du la ci fekk. Waaye ki nga xam ne moo néew doole moom su waxee benn wax ñu amplifier ko. Te loolu mi ngi ci réew mi, alaaji.
Waaw, loolu mooy lii fi ne.
Waaw.
Te loolu nag mooy li nga xamante ni bi jaaduwul.
Waaw.
Donc il faut que ñu delloo siwaat xel yi te tamit xam ni wax joo fi gis rek dafa am jëf joo xamante ni bi moo ne ci ginnaaw ju waral wax jooju nit ñi di ko wax.
D'accord.
Donc moo tax ban bi mu ko waxee dama ne man bon am naa loo xam ni mën naa dégg wax ji.
D'accord.
Donc ba tax na ni ko nit ñi mën a garaawale, man mënuma ko garaawale noonu parce que dégg mën naa ko dégg parce que am na lu xewoon.
D'accord.
Voilà.
Kon ba suba ak jàmm.
Ci kàttanu borom bi.
Incha allah ba suba ñu ñëw ci élément bi.
Jërëjëf.
Kon mi ngi noonu, ñu ngi nuyu bu baax a baax nervi yooyu nga xam ne ñu ngi déglu suñu émission yi ndeysaan tey.